Ndax yow loo wax dëgg lay doon, loo wax xam nga foo ko teg.
Am ma may la, am ma may la, soxlawul ordonnance.
Wuyu noonu waay yaa wuyu.
Soxlawul ordonnance.
Gis nga yéen, uti leen programme, uti leen programme, uti leen programme, uti leen programme. Xam naa uti leen programme te ngeen a dem uti ji programme. Baax na, maa leen wax uti leen programme nag, seen jàmm laa leen bëggal, parce que fi mu toll nii gars yi ñii seen programme, xam nga man damaa sob, man fépp laay dugg te damay diglu ñëpp tamit, parce que comme damay wax ñëpp di ma diglu, damay dugg fépp. Mais gars yi ñii seen programme buñ comme bu ñuy def seen meeting yi nii quoi, lan la ñuy wax mooy jox leen ñu majorité assemblée nationale, bu ko defee sénégalais yi juum gi ñu juumoon le 24 mars, ah ñu mën ko rectifier. Mais yéen sénégalais yi ñoo leen wax ñun dañoo juum, mais yéen sénégalais yi ñoo leen wax dañoo juum. Yéen lu mat 54% ngeen ne leen dañoo juum, yéen respecté woo leen sénégalais. Majorité bi nga xam ne ñoo jugoon jour élection yi dem voté, yéen respecté woo leen, parce que ñoom ñoo def seen choix ci ñii. Yéen ngeen di taxaw, surtout Pape Djibril Fall, yàgg a baax, yàgg a baax, yàgg a baax, surtout yàgg a baax buy wax day yuuxu ci kaw. Bu ko defee ngeen jël, xam nga gis nga nit bu amul confiance ci boppam mooy wax di yuuxu. Boo leen gisee nit boo xam ne dafay taxaw ci mbooloo, ñu jox ko micro muy wax, au lieu que mu posé wu wax correctement, mais day yuuxu ci kaw, parce que jàpp na ne sax bu waxee correctement nit ñi duñ ko dégg. Nit boo gis mu mel noonu amul confiance ci boppam. Mooy nit boo xam ne mën nga yor micro, micro bi am na doole, ñëpp ngi lay dégg, mais il faut nga yuuxu, parce que jàpp nga ne boo waxee normal mi nit ñi duñ la dégg. Loolu nit bu amul confiance ci boppam moo koy def. Mooy nit boo xam ne soo toogee ci biir ay nit sax, yow maanaam da ngay jàpp ne nit ñi da la bàyyi xel ba da ngay timide, wala ngay dox di jëm si ci ay nit, nga yaakaar ni même buñ la xool ñu ngi wax si yow, maanaam ñu ngi lay bàyyi xel wala ñu ngi attiré wu si yow, ba booy dox sax boo moytu sa tànk yi day jaxasoo. Loolu nit bu amul confiance moo koy def. Pape Djibril Fall mooy nit boo xam ne amul confiance ci boppam, buy wax sax day jéem a essayer yuuxu, te malgré micro lay yor, bu ngay wax ñëpp nga koy dégg, mais day yuuxu. Il faut ngay bàyyi yuuxu nag te nga ngeen uti programme. Yéen Seydina Ousmane yor na passem, ngeen gàddu pass bi di ko campagne, mais yéen pass ci campagne la. Ah man de man waa sàmm say kii, comme ni ko Cheikh Bara di waxee, nee na Cheikh Bara nee na ñim ñooy sàmm say kii, dangay xaw ma nuñ koy waxee noonu. Ay uti leen programme, xam ngeen ne pass du programme, yor say festival daal di wër ci mbedd yi du programme, dem leen uti programme. Yow kay boo toogee sa kaw oto nga yor sa pancarte sax wala sa bulletin nga won ko askan bi, mais yor sa pass di toog. Waaw, xaaral ma ñëw man, xaaral ma wan leen waa ji nga xam ne moom moo yor programme bu baax bi, moom mooy toog ak askan bi di leen wax programme, ma wan leen kooku.
Transport bu gën a néew lay fay. Taxi nag moo gën a cher tramway. Pourquoi ngay jël taxi bi? Ñooñu foofu lañ toll. Te ñooñu ëpp doole fuuf réew mu développé la. Sakkanal dafa baax, diine ci boppam daf ñu ko sant, ak diine boo mën a jël. Diine ci boppam daf ñu même boo yoree, walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna zalika qawama. Loolu la diine wax. Mooy boo demee ba Yàlla jox la ba nga xam ne jox na la sax, booy dépenser bul nay trop, waaye bul xaababal trop, na nga nekk ci digg bi. Te loolu mooy permettre nga sóoraale ëllëg, ndax dañoo nekk jamono difficulté. Mun nga xëy ñu ne Covid am na ci àdduna bi, bu dee dencoo woon dara foo jëm? Mun nga xëy ñu ne guerre am na ci àdduna bi, fa nga doon jëlee pétrole wala blé mënatu koo am, boo denculoon dara nooy def? Donc yii dafa am solo. Ñetteel bi ma bëgg a wax mooy dégg naa am na ñoo xam ne nee nañu dañuy vaar Pastef, dañuy vaar Pastef. Pastef lu mu wax rek dina ko def, incha Allah. Am na ñaari ñu ciy gën a wax, ñoom nee nañu Pastef moo ne woon day def appel à candidature, mooy poste yi balaa ñu koy joxe dañuy wax sénégalais yëpp ku ci bëgg a joxe dossier mu joxe ñu saytu ko. Naam, Pastef wax na ko te commencé na ko def, ndax am na ay postes yoo xam ne déjà comme comité des droits de l'homme par exemple Commencé nañ ci def bi ñu waree def, dañu ne dañuy def appel à candidature, te noonu lañ koy defee benn benn. Waaye ñun suñu programme, nit ñi il faut ñuy lire programme yi. Boo demee ci programme Bassirou Diomaye Faye, mesure bu ñu wax ni dañ koy def, dañu ne bii nañ ko def ci 2 at yi, bii ci 3 at yi, bii ci 5 at yi. Dañ leen ne balaa 5 at yi di jeex, nañu dem lire programme bi, mi ngi ci internet bi. Dañu ne balaa 5 at yi di jeex dinañu def li ñu war a def ba appel à candidature ci yenn postes yi nga xam ne c'est des postes techniques et stratégiques. Loolu nag léeg-léeg day laaj sax nga voter ab loi, il faut nga téye Assemblée nationale ba pare doog a yóbbu loi ñu voter ko, nga jël décret d'application. Waaye booy doog a jot ci réew lépp xomaag, gaa yi nga xam ne ñoo def seeni ñaawteef nekk ci poste yi, da ngay toog naan maa ngi xaar ba jot assemblée ba mën a voter loi yi. Déet, da ngay commencer faxas te jël nag ci nga xam ngeen yàgg ànd ci dëgg ak ci njub, nga ne leen kaay leen jàpp ci liggéey bi ñu liggéey. Loolu ku ci bëgg a vaar Pastef da ngay sonn rek, mais nañu dem lire programme bi. Nee nañu transhumant fii, transhumant amu fi, ndax fii dafa amul lu ñu fiy séddoo wala lu tooy ba nit naan maa ngi transhumé. Loolu amu fi. Muy benn. Ñaareel bi, ku yàgg dégg samay discours, lan laa yàgg wax? Lii ñuy xeex nii, génne leen samay élément bi ñu nekk opposition. Dama ne lii ñuy xeex nii, képp koo xam ne yaa ngi woon sax beneen boor bi, ndax lu ma leen yàgg wax, problème mu système la ñu am. Système du nit ñi, waaye règle yi la, programme bi la, gis-gis bi la. Ku nekkoon ci beneen système, misaal bi ma daan joxe toujours mooy Omar Ibnu Khattab nekkoon na ab yéefar ci jamonoom, sonaloon jullit ñi lool. Yonent bi daan wax may ma Yàlla, may ma kenn ci ñaari Omar yi. Ba keroog bi Omar jóge, ñu ne ko ah, sa goro ak sa doom de dafa mel ni bokk nañ ci ñu tuub. Mu ne tey ma teqali seen baat ak seen bopp. Bi mu demee ba jege foofu, dégg ñuy tari alxuraan taaxa, mu déglu déglu déglu, dafa jekki-jekki rek yooxu daanu xam foofu, ci la tuubee nekk jullit. Te même Omar boobu moo nekkoon yéefar sonnal jullit ñi, mu tuub daa di accepter les règles, ne règles yi ma ne woon baaxul, jël naa règles yu bees yi. Même Omar bi la, du ñaari bokkul. Nit mun na nekk boor bële ñëw nekk gën ñin ñu mu fekk fii. Moo tax xayrukum, loolu la ahadis bi wax, xayrukum fil jaahiliya, def naa noonu la ko waxee, moom it mooy gën su ñëwee fekk si leen. Ki gënoon ci jaahiliya, su dee amoon na ku baax nekkoon fële, bu amee bu tuubee ñëw mën na gën man mii. Kon ñun nag dawuñu ci gannaaw kenn. Man mii demuma seeti kenn ne ko ñëwal, amut. Demaguma seeti kenn ne ko ñëwal, parce que man jàpp naa ni la nga jàppoon commencé ci zéro ba Yàlla jox la 54%, boo ci wéyee egg 80%. Man loolu laa gëm. Moo tax demuma seeti kenn ne ko ñëwal, waaye ku xool ba xool ba ne mbir mi doy na ma, te nga remplir charte yi ma wax, mooy amaguñu fu ñu la téye ne def na lii ci ummi ci loo xam ne lu ñu épingle la ci ay rapport. Ñaareel bi mooy xaabaabaloon woon ca jamono adversité, mooy ñi nga xamoon ni dem nañ ba jàpp ni ñoom ñun ay ennemis lañu, ñu ne ñii il faut ñu faagagal leen, il faut ñu rey leen ci kàddu gu ñaaw, ci jëf ju ñaaw, ak ci di ñu pexeel, di ñu dóor, di ñu tëj ak di ñu rey. Bu dee loolu amut, man jàpp naa ni sénégalais bu gis boppam ci liggéey bi, boo ñëwee ne damay jàpp ci liggéey bi, man awma ci problème. Tekkiwul ni dinañ la jël teg la ci kaw ñi fi ne.
Waaye duñ la bodd itam ne la doo ñëw. Loolu dafa sama discours la bu yàgg te leer na nañ. Ñoom nag lii seen problème, parce que ki ñëw ne day ñëw jàpp ci liggéey bi, bu ñëwul jàpp ci liggéey bi ci Pastef, day dellu ci ñoom rek. Loolu nag mbir mi nit ñi ni ñuy faqee, parce que newuñu ci dëgg. Gis nga ànd ci dëgg, bu ngeen demee ba ñàkk sax, kenn ku ne day am ngoram ne man ñoo àndoon ba mbir mi jeex, damay des. Moo tax ñun tëjuñu suñu bunt, waaye du lu ñu soxla ñun pour am egg fi ñu bëgg a yegg. Loolu tam leer na. Léegi nag bu ñu weesoo loolu, ñetteelu poñ bi balaa may dugg ci programme, maa ngi ko doon fàtte, mooy ñoom ni ñuy politiquer. Tey dafa am ñu ma woo ne ma wéy, ñoom dañuy dem seeti yenn communauté yi ne leen Sonko yéen rek la bañ. Daan nañ ko def fii ci Touba Mbacké, fu ne ñu dugg fa ne waa ji bés bu jëlee réew mi màggal dootu fi am. Defe naa màggalu ren li état du Sénégal def bi màggal di am ba léegi état mosu koo def.
Xadim Samb, santaat naa la, gërëm naa la. Kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet. Dégg naa lool it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi. Moom it mu di as gor, waaye yow it yaa si yaay gor, yaay as gor. Te kaddu gi nga wax, kenn ku ne waroon na ko déglu nag, ndax àdduna dafa gàtt te it jarul ñaaw. Waaye daal yaakaar naa sa audio bi war na yaatu bu baax a baax a baax, nit ñi delloo si seen xel te xam ne it ñi doon baax démb ak barki démb tey ñu ngi koy def. Voilà, ñi si def nag, xëy na war nañ leen jàngalaat rek àdduna, waaye kàddu gi daal rafetlu naa ko lool. Jërëjëf, jërëjëf Xaadim, góor dëgg nga.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju cat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.